Well, good morning. It's coming to you from the Gambia, West Africa, and welcome to QTV this morning. I am Ibrahim Abalde, and on the platform I have the best sister here. I'm giving you that, title, Julde.
Oh, mashallah. Sheri Penda.
How are you?
I'm okay, alhamdulillah. How are you? Assalamu alaikum to our viewers from wherever you're watching us from.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum to Imam. And of course, to the entire Muslim Ummah. Tey moom is a very special day for the Muslim Ummah.
Absolutely.
Yeah.
Yeah, so we have Imam Alhaji Usman Jah with us in the studio. As you know, it's Tamharit. Tamharit is tomorrow, right? It's important for us to discuss Tamharit, its tradition and, also Islamically accepted in the Gambia. You can see when it happens, we tend to do a lot of chere, we tend to cook a lot of meat, we tend to enjoy.
I love the Talibo aspect of the Talibo.
The Talabon.
Talabon, yes, Talabon.
Yes. So we have Imam with us. Imam, ñu ngi laa dalal si programme bi. Bëggoon nañ tey ñu waxtaan si Tamxarit. Imam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mr. Weltare, good morning. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Soxna Julde, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
All viewers inside and outside the Gambia, our camera ladies and gentlemen, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Thank you, Mr. Thank you for inviting me.
Yes. So tey Imam, dañ war a waxtaan lu am solo because boo duggee si studio bi fii sax, waxtaan nañ tuuti si or. Man daal wax dëgg Yàlla Imam, tey moom dama demoon ba fàtte ne sa tey dama war a or. Waaw, man daal or moom.
Danga ko fàtte wala?
Bàyyee leen ma weeri koor bi rek.
Now that ne remind nañ la.
Waaw.
You can start it now.
Imam, but I've already taken my cup of
No, it doesn't matter.
No, bàyyi leen ba ëllëg.
Ah.
Bàyyi leen ba ëllëg.
What about tomorrow?
Ma xalaat. Waaye suma jabar mu ngi war a toog a soos bu neex ëllëg si suba. Pour ndéewoo boobu tam xaw ma nu mu faa demee.
Doy na waar.
Ah Imam.
Xanaa nga teel ko ndéewoo rek balaa fajara xaar.
Imam, jërëjëf. Waaw, léegi dañ bëggoon ñu waxtaan tuuti Tamxarit.
Waaw.
Naka la ñëwee, lan mooy njëriñam ak luñ si war a def, warugalam.
Weltaare, jërëjëfati. Jërëjëf QTV. Yeah, definitely yitte bi nga xam ne amal ngeen ko nation bi ba lépp loo xam ne come up na ngeen bugg a clear minds of the viewers to know what they're supposed to do. Anyway, Tamxarit is Islamic. Although mbir la moo xam ne Alquran adresse ko bam jeex, wax nañu rek ne moom Yàlla ne at mi day 12 weer la ak ñaar, waaye am na ci foo nag yoo xam ne dama leen fonk. Yàlla waxal na boppam lool. Foo yooyu itam noonu rek la ko waxee. Yonent bi sallallahu taala wa sallam moo ñu waxal foo yooyu mooy yan. Soo weer bii ci la bokk. Weer bi moo ngi tudda Muharram. Muharram mooy lu ñu xaraamal wala lu ñu teral, maanaam dañ ci xaraamal di ci def lu neexut Yàlla. Although ci weer yépp la xaraam, waaye this weer in particular. Xam nga Yàlla su fonkee time wala mu fonk palaas, def fa mooy Yàlla, def fa lu naqar Yàlla, moo ëppa siin, moo ëppa bàkkaar ni ki nga def ko ci biti palaas yooyu. Moo tax ñu tuddee ko weeru Muharram. Soo xoolee it ci islamic calendar, mooy weer bu njëkk ci at mi. Ñu jàpp nag ci 10 fan yi ne mooy bésu Tamxarit. Tamxarit suñ ko waxee mooy fukkeelu fan ci weeru Zulhijja, te mooy weeru Tabaski. Waaw, fukkeeli fan bi. Lu tax ñu tànn fukkeelu fan bi? Mooy dafa am lu spécial ci fukkeelu fan bi. Fukkeelu fan bi ci history xajul ci benn du ñaari programme.
Ci lan moo ci xew? Xam nga ne bépp bés bu taxaw rek am na lu ci xew, lu baax ak lu bon yépp nag, lu ñu neex ak lu ñu naqari. Waaye li ci gën a siiw moo di ne bés ni ki ëllëg, te sax nag bés boobu ci yenn history yi, yenn nettali yi, àjjuma la tombeeloon. Ci yenn nettali yi waxuñ ban bés la tombeel. For exemple, nabiyullahi Adam, ba ko Yàlla dëkkalee àjjana, tere ko pour mu tooñ, dafa am benn garab gum ko wax ne ko bu ko laal, mu juum laal ko, Yàlla mere ko, mu tuub. Ñu ne ci bés ni ki ëllëg di fukkeeli fan ca la ko Yàlla jéggaloon. Nabiyullahi Nuux, ba mu ooyee nitam wa, ñu lànk, topp topp ñu lànk, mu ñeeñ ñaan Yàlla ne ko: gis nga sa gaay yi, mu ne ko duñ la gëm, duñ la mus a gëm, te soo leen fi bàyyee ñuy dund dañuy jur njaboot, te njaboot gi itam duñ la gëm, rey leen ñoom yëpp. Yàlla nangu ñaanam gi, ne ko defaral gaal, mu defar gaal. Mu ne ko mbooleem ku la gëm nañ ci dugg, rab yi it ngeen ut jiwu golo gu góor ak gu jigéen, parce que àddina bi yëpp dafa am pour jeex. Ñooñ fi ne ñooy jiwu àddina, ñoom ñooy ñi war a continuer. Nee nañ bés booba bi nga xamee ne war nañ gaal gi, Yàlla digal ndox mi ci kaw ak ndox mi ci suuf ñu génn, ba kenn du mën a mucc ci kaw suuf lu dul ku nekk ci gaal gi. Gaal gi tëmb ci kaw géej gi, Yàlla di ko doxalal boppam ba mu àgg fu ñoo tuddee Juudi yi. Wax nañu ne bés ni ki ëllëg ca la ñooñu muccoon àgg Juudi yi. Maanaam daal yonent yu bare bare ci ay jafe-jafe yiñ jaar, bés ya leen, bés ba leen Yàlla musalee woon dafa tolloo bés boobu. Waaye bi nga xam ne nag moo ñu ci gën a itteel, nga xam ne dafa am connection ak l'islam te yonent bi sallallahu taala wa sallam waxal ko boppam, moo di ne moom sang bi, bi mu rañaanee, mooy bi mu gàddaayee, bi mu migré jógee Màkka dem Madina ci ndigalal Yàlla. Yàlla moo ko wax ne dawal ak sa diine. Maanaam diine, soo nekkee palaas te mënuloo ko fa doxalee, mënoo fa exercise sa diine, tere nañ la ko completely. Ni ngay def mooy demal beneen palaas boo xam ne mën nga faa taxawalee sa diine. Moo tax kenn du am lay ëllëg ne palaas bi ma neewoon dañ ma xatalal nangam. Non, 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 da nga war a génn nga dem ci beneen palaas boo xam ne mën nga faa diine daal, bu dara dox sa digganteeg moom. Sang bi, bi ko Yàlla digalee mu jógee Màkka de dem Madina, dafa bi mu demee Madina, bés bi mel nii dafa jot, muy bésu 10 fan ci Ashura. Mu gis Jews yi, because Madina ahlu kitaab yi dañ fa bare woon, Jews yeeg christian yeeg yooyu ak li ko wër. Mu gis leen ñu di ko màggal. Ñoom su bés bi jotee ñëppay génn, góor ak jigéen, ñëpp solu comme ni ñuy def julli weer Tabaski ak yooyu. Mu ne leen: yéen, lu xew tey? Ñu ne ko: xay, ñun bés bii suñ bésu feet la, di suñ yónnent bi Muusa, bi nga xamee ne jaamaarloo na ak noonab Yàlla ba ca Égypte te Misra di Firawna, tam gétte noon ko lool bañ songoo xeex. Firawna ak mbooloo mu bare, ngànnaayam yu bare, ñu topp Muusa ak nitam ñu tuuti ya ak néew ngànnaay, ñu daw ba àgg ca géej ga, Baxru Xalzum, gis ne mënatuñoo dem te noon yaa ngi ñëw. Ba Yàlla, ba nit ña waxee Muusa ne ko: Muusa, mooy ne tey dang ñuy rey rek, Firawna ngi ñëw te ñun amuñ fuñ jëm. Ñëpp tiit. Yàlla ne ko: Muusa, looy defee sa et wi? Dóoral. Mu dóor ci géej gi, mu xàll yoon.
Géej bi
Keroog la mboolem ku ànd ak Muusa mucc, mboolem ku ànd ak Firawna keroog lañ jeexal, ñu lab. Bés boobu la tollootoon. Ñu ne ñoom nag, comme que loolu la tolloon, ñun day suñ feet la, dañ koy feetu.
Kon imaam,
Sang bi ne leen loolu nag su fekkee noonu la demee, ñun ñoo ko war a gën a feetu, ñun jullit ñi, ndax Moussa suma broda la, maak moom ñoo bokk jógee ci Yàlla, Yàlla moo ñu yónni te benn mission la ñuy dox, Benn message it la ñu jox. Message bi mooy laa ilaha illallah. Mboolem ku Yàlla mosa yónni, benn message boobu la, mooy kenn newut fi kudut Yàlla, waruñoo jaamu kenn kudut Yàlla. Ci la nag yonent bi saa salaam dogu ne daf ci oor, ndax moom su daan sant Yàlla ci jaamu ko la koy sante. Xam nga, sant Yàlla waroo xa def lu koy merloo xati. Sooy sant Yàlla, da nga koy jaamu. For exemple, nit ki nga xam ne dafa am birthday, su waree sant Yàlla, nu mu war a def? Dafa war a julli, dafa war a jàng alxuraan, dafa war a oor yu demee noonu. Waaye duhut da ngay dajale ay disquette ak disco, waaw, di citti citti suba ba ngoon, di wax lu naqari Yàlla, def lu loolu du sant Yàlla.
Feature yu.
Loolu mooy nga mbéj Yàlla. Yàlla defal la teranga, nga mbéj ko. Sang bi ne bon damay woor. Waaye bi mu ko wooree ba pare, wax saxaaba yi ne leen oor leen, ku mën a oor na oor.
Oral.
Gaa yi ñëw ci moom ne ko: waaye sang bi, bés bii ngay oor de, yahood yi dañ koy oor de, te yonent bi daanut bugga di def mbir moo xam ne dafay nuroo ak ñiñ bokkatu diine. Ki nga bokkatu diine, bul nangu di niroo moom jëf yi ngeen di def.
Jëfin.
Mu ne bon dey, at mii ñëw danaa oor day before pour uuteeg ñoom. Yàlla dogal nag fekkeewut at mii ñëwaat.
Waaye waxoon na ko.
Waaw, comme que nag wax na ko, moo tax sunna la képp koo xam ne man nga ko, nga oor day before and di day, maanaam bési ninth ak bési tenth.
Day after.
Bési nine ak nga def ko.
Képp ku ko man nga def ko, loolu sunna la, te Yàlla diggée na ci lu rëy rëy, ndax dafay far bàkkaar li passé.
Loolu lu am Loolu am na solo, imam. Julde dañ bëggoon rek comme imam gën a leeral lan lañ recommend, ndaxte Tamxarit su ñëwee da ngaa gis lu bëri mu ngi xew, da ngaa gis different beliefs, ku nekk ak lum believe, ku nekk ak num koo defee. Loolu tam, imam, war nañ ci leeral.
Waaw, xam nga am na, xam nga maa ngi lay wax ci history ne am na yu ci xew yu neex, am na yu naqari. Sang bi bi mu fi jógee, moom Yàlla daf ko nattu, benn doomam dundut. Doom ji juddu Yàlla rey, bu juddu rek mu rey. Moo tax ku Yàlla def loolu nga war koo mën a muñee loolu. Bi mu fiy jógee moom sang bi, kenn rek la fi bàyyi, te jigéen la. Mu mel ni moom kenn doonut ko, war a continuer famille deretam bi lu dul jigéen. Jigéen jooju la mayoon brodaam ku ñuy tuddee Ali ibn Abi Talib, nga xam ne moo ko yar, di doomam ji ñuy tuddee Fatima. Mu jural ko Seex Hassan ak Hussein. Yonent bi bëggoon leen lool, ngir ñii rek la gis ci ay góor ñoo xam ne santam wi lañ am.
Waaye imam, dama bëggoon rek nga may ma tuuti.
Ba mu ko defee, Hassan ak Ousseynou moomu, bi fi sang bi jógee, Ousseynou ci bés bii lañ ko reyoon.
Waaw.
Mu mel ni bés bi warut a nekk bésa mbégte, to be quite frank, warut a nekk bésa mbégte.
Oh.
Ousseynou ci bés bii lañ ko reyoon ca Karbala, bañ ko fa fexeelee, moo mboolem ñam àndatoon ci njabootu yonent bi, ay doomam, ñu dem gaa yi gaw ko, manta naan, manta lekk, amul dara lu man 3 fan, ñu rey ko foofa ca Karbala.
Karbala, waaw. Ca Karbala.
Loolu moo tax ñi ñoo tuddee Chia, Muslim Chia. Moo tax ngay gis factions yi ci jullit ñi, ku nekk ak yow ni ngay célébrer bés bi. Soo ñëwee ci Muslim sunni, ñoom seen xel duy daj sax ne bés bi lu metti daloon na, dajoon nañ ko ci, maanaam lu metti xew na ci, ak loolu nim diisee, loolu kenn waru ko fàtte. Dafa diis, dafay mel ni dara xewul. In fact sax bésu mbégte la ñoom ci Muslim sunni. Muslim chia, ñoom bés bi bési jooy la, donte nga xam ne ëppal nañ ñoom itam ci ni ñuy def jooy, di dóor seen bopp, di génnee seen deret. Loolu it Yàlla waxu ko kenn, amut fenn ci loolu, dañ ko tere, dafa xaraam, kenn sañu te tuur deretam. Kon nit ki mën na koo metitlu, waaye na not to that extent. Waaye bég ci it, mel ni dara xewu ci it, jaaduwut.
Mun nga ñaaka kontaan si dara si sa xol bi rek nga sib ko.
Definitely nga yëg ko, waaw.
Waa, nga yëg ko sa biir xol, fekka defuloo yeneen ak yeneen.
Waaw.
Waaye man am na lu ma bëggoon rek, imam, ñu laal si tuuti. Donc sa nekkut ne Comme affaire yi Tamxarit la. Da nga fi mention Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu taala wa sallam.
Mu nekk li nga xam ne saa su ne man dama dee toog ma xalaat ko. Wax nga fii ne moom doomam yi kenn rek moo fa dunda, mooy Fatimatu Bintu.
Wallaay ndeysaan. Te 6 weer it lañ rawantee.
Waaw, soo léegi man loolu dama dee toog yeneen yi ma xalaat ki nga xam ne kii Yàlla mënoon na koo may alal, mënoon na koo may doom, mun doom mi dunda. Ba pare da ngaa gis ne moom bépp façon toroxaange daal loolu dal na ko, métit loolu dal na ko.
Métit bépp sax métit.
So imam, loolu man sometimes dam ko dee xalaat bu baax.
Waa lesin la. Xam nga, il faut nit ñi xam Muhammad sallallahu taala sallam, lu tax mu ñëw fi. Muhammad indiw fi boppam, mission la fi ñëwal, te dafa am ku ko yónni. Soo ki ko yónni ni mu ko móolee, daf ko móol ni dëppoo ni ànd ak naka mission bi mu war a dox si. Yàlla won na ko ne mbiram lépp lépp moo ko yore. Balaa moo juddu baayam dee, balaa moo fer yaayam dee, yaayam nampalu ko. Ñim yaakaaroon maamam bi ko doon aar, balaa moo taxaw mu dee. Soxnaam Xadija di ko taxaw fam ko gën a soxlaa mu dee. Yàlla dafay jàngale lesin foofu ne ko yow kenn du dóor dënnam ëllëg ne su taxutoon ak man, parce que koo fi gis rek dañ la téye ci say mbagg nga mën a jóg, ba mu des Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu teete la.
Yàlla wone ne mbiram yëpp mën a maa ko amee. E ba mu ko amee doom ju am mu dee itam, lesin biñ ciy jàng mooy position bi ko Yàlla joxoon duhut bu ñuy doon. Position bi ko Yàlla joxoon duhut bu ñuy doonee ci deret. Position yi leer la, te position yi leer du topp deret. Moo tax even ngay gis këri diine yu baax yi, awliyaaw yi, su fekkee wëliyu nga, maanaam xariti Yàlla nga, ba am position bu la Yàlla jox, loolu nag yow yaa koy xam ak Yàlla. Position boobu soo sañoon balaa nga fi jóg mu dem ci sa doom, waaye déedéet, Yàlla mooy wax kan lañ koy jox, fan lay toxuwaat, ndax boobu leer la. Waaw, non nécessaire li maa la jël. Léegi nag mbir mi xaw naa yàqu, ndax nit ñi dañoo foog ne dañ koy doon na
Waaw.
Doon.
diw baax na ba ñëpp xamal ko ne baax na. Li jàpp mooy doomam ju ne it nii la rek, ñu continuer noonu. Loolu du diine moom, loolu du diine, dañ ko def rek. Soo nga gis ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak position am bi ni mu rëyee woon, waaye benn doomam doonut ko, benn mbokkam ci deret donnu ko. Ki ko doon mooy Abubakar ni Siddiq. Xaw ma lu mu bokk, xaw ma lu mu bokk ak moom ci deret. Moom daal daf ko bugg a wan ne sa mbokk daal mooy ki nga bokkat fu ngeen jëm, yéen a bokk Yàlla, bokk fu ngeen jëm, kii mooy sa mbokk. Waaye deret su fekkee cuubuñ ko, mooy cuubuhut ak nga bokk ak borom fu ngeen jëm, du sa mbokk. Moo tax ngay gis sax ku dul jullit ak ku dul jullit du ñuy donnante.
De
Maanaam nit mun naa dee, doomam du ko doon, ñu aaye ko ko ngir moom jullit la, doomam duhut jullit,
Jullit
du jullit.
wala ngir doomam jullit la, moom duhut jullit, duñ doonante.
doonante.
Dëgg la, jullit.
So yaa imam, bés bi tamit Ashura mostly tamit dañ dee wax ne comme féeti mag yi la. Comme bu ma nekkoon xale dama ko dee dégg ñu ne ah, lii moom julliti mag yi la. So loolu naka la ñëwee? Because nit ñi duñ ko dee jël seriously. Soo waxee ñu ne la ah, lii ay julliti mag yi la, ñii du julliti xale. So it means nañ ko bàyyee mag yi rek, ñoom ñooy dem si jumaa bi, ñoom ñooy dem si jàkkaay, ñoom ñooy def lii, ñoom ñooy def la. Waaye xale yi daal gisuñ ci seen bokka, seen ay boppa, comme bokkalewuñ seen boppa si féet bi.
Boppa.
So lan moo waral loolu? Naka la lii ñëwee?
Xale yi kay ñoo ci gën a gis ñoom ñooy dem taaja boon. Xam nga diine léegoo léeg aada dafa am, daf ci yàq lu bare bare bare, te nit ñi duñ koy mun a xaajale. Li ma fi wax ba pare mooy diine, mooy bu bés bi jotee nga yëg ne bés bi jot na, nga yonent bi sa salaam ooroon na ci, digge nañ ci lu rëy, nga oor. Loolu mooy sunna. Leneen lu dul loolu du sunna, te jullit dafa war a tënku ci sunna. Léegi nag ñu dugal ci ay aada. Aadaab su jotee xale yi, góor ak jigéen sol, léegoo léeg góor sol yére jigéen, jigéen sol yére góor, ñu jël seeni bool di tëgg di taaja boon, Ñii di sàcc, ñii di fen, di saagaxante, di def lu ne.
Sàcc yu mag ñoo fa ne.
Waaw.
Waaw.
Yooyu ay aada yu bon la. Boobu aada bu bon la te du diine du ko mën a nangu. Am na aada bu ci xewit, aada la waaye baax na. Waa bés bi ku nekk da nga war a lekk suur, nit ñi dañoo war a lekk ba suur, ku lekkut ba suur nangamati nangam, yooyu yëpp danañ ko ciy wax. Xëy na loolu moom pour dimbale ñu ñàkk ñi la ak ñi xiif nangam
Ñu lekk rek.
Waaw.
nangam nangam.
Waaw, dama gis tamit ñu bari comme si fête bi ñu bari dañoo wax ni ok, dañoo ut lu ñoo rey comme maybe around Tabaski, comme luñ dee def. Ñu bari tamit lii daf leen sonal.
Ñenn ñi sax dañuy jël ci part of their Tubaski ne ñu ngi ko lekk ci bu at bu bees bi, mooy ne daal sa Tubaski bi lekk nga ko 2 at.
Exactly.
Yooyu rek lañ ci dee jublu. Anyway, du diine. Dafa am yoo xam ne moom du diine. Loo xam ne nag du diine, am na ci yoo xam ne diine daf ko bañ, reject ko. Am na yoo xam ne diine daf ci gëmmu bëtam, amut ci benn problème.
Waaw. Waaw, loolu gis naa ko.
Lu demee ni nag ñuy dem si jàkka yeeg ñaan, loolu moom dañoo fekk mag ñi di ko def, mooy góor Yàlla yi. Te it amul benn sikk ne sooy dugg ci at mu bees da nga war a ñaan. Ndax soo xoolee Yàlla nim ràbbee jamono, at mu weer bu mujj ci weeru at bu ne, Yàlla daf ko tànn ne moom mu ngi bokk ci weer yi ma gën a bëgg. Pour lan? Soo ca jaamoo Yàlla, li paase yépp mu kile naka ñu erase ko.
Including the major sins.
Ok, at mu ne tam weer bu njëkk bi, weer bi ngay tàmbalee it weer bu baax la. Mu mel ni weer bu baax ngay mujjee, weer bu baax ngay tàmbalee. Yooyu yëpp pour mbaaxuk Yàlla la. Wax dëgg Yàlla, maanaam benn boo ci xam ne jaar nga ci, def nga ci sunna, Yàlla mun na laa faral sa bàkkaar yooyu. Mag ñi nag dañoo am ñoom itam ay tegtal. Xam nga diine lislaam, Yàlla daf ko tabaxee ci ñaari meloom, mooy zahir ak baatin. Lu bëri nag ñu bëri xamuñ loolu te duñ koy bàyyi xel. Xam nga Yàlla ci meloom yi rek lay liggéeyee. Lépp lu muy liggéey dafay feeñ, meloom daf cay feeñ. For exemple, yow mii, yow weltaar, yaa ngi am zahir ak baatin. Yow xam nga Yàlla mooy zahir, mooy baatin. Loolu da nga koy dégg rek, xamuloo ko.
Waaw, man xaw ma ko de.
Zahir mooy lépp lu ne fàng feeñ, lu ne fàng feeñ ñu mën koo xam. Baatin mooy lu nëbbu, kenn mënu koo xam lu dul ku ci Yàlla mosal dara. Yow fi ne nii, li ne fàng feeñ ci yow, am nga lu ëpp loolu loo xam ne mu ngi ci biir, loo xam ne kenn xamu ko, yow ak Yàlla rek a ko xam.
Mu waaw.
Am na sax loo xam ne yow sax xamuloo ko, Yàlla moo ko xam.
Yàlla rek moo ko xam.
Loolu meloo Yàlla la. Yàlla moom mooy zahir, mooy baatin. Lépp lu muy defar, loolu daf ciy feeñ. Moo tax lislaam ci boppam dafa am zahir, am baatin. Waaye zahir lañ ñu sant, te zahir suñ ko waxee mooy sharia, moom lañ sant ñëpp. Baatin nag mooy sew-sew, mooy sekkare, mooy mbóot moo xam ne Yàlla daf koy denc ci fu ne. Mbóot moomu na am na ñu ko Yàllay xamal. Dana la mën a yokk lool, nga mën a jegeñ Yàlla, nekk xaritu Yàlla. Dana la mën a defal lu ñoo tuddee short cut short, nga xam ne yoon bi fii la woon, nga gaaw ko mu nga gaaw àgg.
Waaw.
Foofu la góori Yàlla yi rawee. For exemple, yow mën nga fee nekk di am yooyu def, di jaamu Yàlla param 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 ba sonn, ñaqtooy xep, benn waay ñëw ci benn minute wala lu matul lool, mu def loo xam ne ëpp na, passé na yow li nga def yëpp.
Jóg feeñ. Waaw.
Yes, te loolu rek la ñuy ut. Léegi nag dafa am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla daf leen am ay xam-xam yu leen Yàlla may, yu leen Yàlla jagleel. Ci ñoom nag lañ doon ne su at bi tàmbalee ñuy dajee di ñaan spécifique ñaan, naan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru.
Wa ni'mal wakiil.
Nga def ko lu mat te naka lañ ko tuddee 70 yoon. Dégg nga, subhanallahi mil al mizani wa muntahal ilmi ba mu jeex, nga def ko 7 yoon. Yooyu dañ ko donn ci mag ñu baax ñooñu. Te soo xoolee li mu und, li mu ëmb, yu rëy a fa ne, wax yu rëy moo fa nekk ci tagg Yàlla ak jébbalu ci Yàlla ak sorenda seey ci Yàlla. Te foofu la yërmande Yàlla di génnee. Loolu moo tax ñu di ko def.
Waaw.
Jàkka giñ koy defit du diine. Képp ku ne mun nga koo def individually.
Individual.
Li tax ñu di ko def ci jàkkare mooy comme que li ëpp ci nation bi jànguñ, mënuñoo riit. Ñi di leen bugg a dimbale rek, nit ñi nga xam ne mën nañ ko di leen dimbale, ñu dajee fa ñun ñëpp ñu riit ko pour njëriñ li mun a daj. Moo tax QTV biñ nekkee ci Covid 19 ñu daan ko def ci QTV direct, live and direct pour nation bi yëpp, même bitim réew ñu bëri dañ ci daan jëriñu.
Waaw. Ñëpp dik si njëriñu. Dëgg la.
Waaw.
Moo tax ren itam incha allahu taala ëllëg bi isnillahi taala dinañ ko def ci masjidu Taqwa.
Dëgg la. Dañoo dem Taqwa.
Képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan te bëgg a bokk ci ñaan gi te mënuloo koo defal sa bopp, ñu ngi laa invite foofu ci 9 incha allah ci suba bi isnillah.
9. Loolu am na solo lool. Waaw, loolu am na solo, waxtaan bu important, ndaxte dafa am yoo xam ne julit da nga ko war a xam, comme or bi, njëriñ bi ak baakaar yu moo far, kaddu yoo war a wax bés bi, loolu yëpp lu am solo la.
Xam, absolutely.
Imaam, dafa baax pour tey ndaw yi ñu gëstu suñ diine.
Ankay.
Waaw, because yéen a ngi suñ kanam, ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi leen fii ba si kanam ngeen wér.
Amin ya rabbal alamin, amin,
Waaye ndaw itam dañu war a gëstu diine bi, because xam nga àddina moom, at some point ndaw yi ñooy nekk magi ëllëg.
ankay. Dafa jeex. Ankay,
So it's important pour ñu gëstu, ñu xam lii.
ankay,
Waaye suñ toppee bakken mu neex rek, mu neex bañ fàtte diina, des men sànku nañ.
ankay.
Kon imaam, jërëjëf si sa ñëw bi fii, kontaan nañ trop.
Jërëjëf. Alhamdulillah. Ankay.
Waaw, su soobee Yàlla ëllëg 9 dinañ nekk foofu si Masjid Taqwa, te di ngeen ko mun a seetaan si QTV live, ngeen mun a xam lépp lu nga xam ne mu ngi xew si Tamxarit bi.
Incha allah, incha allah, biiznillah, incha allah taala.
Waaw, jërë ngeen jëf. Thank you very much. We'll be taking a short break. After the break, then we will be reviewing some of the papers with Mr. Ade. We'll be right back.
Technology has always been at the forefront of our lives, and the way we use it has evolved drastically over the years. With the advent of 5G internet, we are entering a new era of technological innovation that promises to transform the way we live, work, and play. 5G internet is capable of providing data speeds up to 100 times faster than 4G, making it the ideal solution for streaming high-quality videos, playing online games, and downloading large files on the go. 5G internet is already transforming cities across the globe, powering smart cities, self-driving cars, and virtual reality experiences that were once thought impossible. 5G internet is also paving the way for Internet of Things, allowing for seamless connectivity between devices and the creation of a truly connected world. For the first time in the Gambia, QCell is bringing tomorrow's technology to you today with the launch of QCell 5G Internet. Get ready to experience the out-of-this-world wonders of QCell's 5G Internet. For more information, call 111. QCell. We innovate, others follow.
The future is now with QCell's 5G network. Experience speeds like never before with our new 5G Rocket Fixed Internet Plan. Get speeds from 10 Mbps to 100 Mbps with your 5G enabled devices. Walk into QCell headquarters to get one of our 5G routers and experience the true feeling of 5G. Only with QCell. QCell brings you the future. Tech innovation, incredible speed. The future is now. For more information, call our customer care on 111. QCell, Suñu Bos. We innovate, others follow. Terms and conditions apply.
QCell brings you
So I'm looking
Yes, so we are back, and this is QTV This Morning. That after a very interesting deliberation there by Imam Jah, it's important for us to know certain things. I mean, I'm guilty here sitting without even knowing some of the wordings that you are supposed to say. Hasbunallah wa ni'mal wakil, the ni'mal wakils and the hasbunallahs.
wow.
Yes.
Mashallah, at least xam nañ ko tey, and hopefully dinañ ko practice, and hopefully it will be a different this time around.
Yes. Absolutely.
And learn something new every day, as we say up in the newsroom.
Yes.
So yes.
The general manager for Ferries was here last week. Is it this week? And he is sent on administrative leave by the management of the Gambia Ports Authority.
This week. Yes. Yes.
Yeah, so.
So we don't know why. These things, they never divulge too much. I guess there are all sorts of investigations that are going on. But it happens from time to time. It's a kind of thing that they tend to do a lot in Africa. Actually, it's quite common in Nigeria, Ghana, Sierra Leone. They send you on administrative leave, usually if there's an investigation going on in your department or your ministry, that sort of thing. So I guess we'll wait and find out.
Julde, any other thing that you have on the paper?
I have the Standard with me, and it says UDP challenges appointments of 6 presidential advisors at the Supreme Court. And yeah. So this one is saying that the Minister of Finance is saying Gambia's electricity expansion project has been approved, which is a good move. Foreign Affairs Minister under fire for downplaying diplomatic expulsion. I mean, we've seen, like, it was saying that it's serious, but it's not that serious, you know.
Yeah, I mean, if you look at the allegations behind the expulsions, then, I think people want them to be treated with some seriousness. But Julde, you were there, and the minister was saying, I'm not sure he was downplaying them necessarily, although some of the things he said, I had to check twice whether a minister actually said that in front of the media, but apparently he did. But he did say that they would launch their own investigation and then they will come back to the media and report. So I guess, in a sense, we have to wait for that, and then we will know the seriousness of it. But for any country to have your diplomats expelled from anywhere is quite serious, let alone from one of the big 3, 4, 5, you know. You have the United Kingdom, yeah, you know, one of the superpowers.
Superpowers.
So it's quite serious, and they don't tend to do that sort of thing lightly. So I think the public has a right to know what is behind those expulsions. And I think people will keep haranguing them and harassing them until we know the truth.
Yeah. But according to him, it's the Gambia's credibility is still intact. That, you know, it to him in the Gambian context, it's not that serious because, for instance, if Balde is a diplomat and I am Balde's sister, so if I want to go to Europe, Balde would just say, okay, let me just help you. And I mean, for him, that is the context he's taking it. Like, Gambians are fond of helping one another. So for us, exactly, for us, it's not a big thing to help your brother or your sister.
It's an African thing. But that's why the criticism is, because if you want to operate on the world stage, there are international standards that diplomats have to adhere to.
Absolutely. Standards, yeah.
And if you fall below those standards and you're found wanting, then that doesn't reflect well. So for you to do that, and then for the minister to say our credibility is intact, maybe not in the United States right now, but you know, it's a serious matter.
But I can remember there was an orientation organized for these diplomats before they leave for their various countries. I mean, I am pretty sure, I mean, these things are mentioned to them. So I think whatever they do, they were doing it willingly.
It's not that. I think sometimes, and Julde has alluded to it, there are pressures that play upon you. As you said, if you go there as a diplomat and your family is saying, Mr. Balde, you're there in the USA, you haven't sent for your brother, your sister, and your cousin brother's children, you know.
That's the willingly part I'm talking about.
This, you know, you mean they did it willingly?
Yeah.
Well, it's succumbing to pressure, you know, familial pressure. You know, your family put pressure on you to do things that, you know, diplomatically and professionally you should not do.
Beyond you.
But, you know, you succumb to that and you give in to that, and you then do something that is against the ethos of the job that you're holding. And that's you know, the situation they find themselves in, allegedly.
Mm-hmm.
I think, you know, the United States were quite blunt in why they were expelled. But of course, we have to do our own investigation. And the press were very dissatisfied with the answers they got from the minister. It wasn't particularly forthcoming. And I don't think they're going to let this one lie. They will keep pushing until they get the real story.
Mm.
Okay. So another one is saying Mali changes French as country's official language.
Yeah, everybody's reporting is as they've done it, but it's actually in a draft constitution. It has to be approved.
Mm-hmm.
It'll be quite interesting to see what happens if they change from French to one of their own languages, because that's always been the problem in many former colonial countries, where it's actually easier to depend on the colonial language. We're speaking English now, rather than on this program, all 8 languages or 10 or whatever that are spoken in the Gambia.
Mm.
You find the same in Sierra Leone, you find the same in Guinea, in Senegal, and so on. You know, you would say, you know, Wolof and French in Senegal perhaps, but, you know, what about all the others? What about Fula? What about Mandinka? And so on. And so Colonial countries or post-colonial countries have tended to think, well, the easy option, if we don't want there to be dissension, is actually to use this language that the foreigners have kind of imposed upon us. And it's the same in Mali. I mean, French, of course, is a former French colony. And so they're trying to ditch it because Rwanda sort of almost there, went from French to English. So, other countries will do it, I'm sure.
Okay. So the big headline on the Standard newspaper says UDP challenges appointments of 6 presidential advisors at the Supreme Court.
Yeah, I mean, I've not seen the detail of it, but the fact that it's gone all the way to the Supreme Court makes it interesting, makes it a big story. As you say, it is a big story. You can't pretend it's not happening. It's there on the front page, and it'll be discussed on radio, on TV, on social media, everywhere, until the case is settled in the court. But that's quite a thing, because I would love to know on what grounds, as I said, all we have is a headline, but I'd love to know the grounds on which they're challenging those appointments. A president can appoint and can appoint advisors, so.
I don't know how to call, I mean, this thing has been coming and going, like I've been thinking about it to say it on the program. It's nothing, I mean, extra serious like that, but it's also in another way serious because I am seeing an upcoming serious accident coming, and it's going to happen soon.
Okay.
I don't know. People will say, what is Balde prophesizing like this?
Well, don't prophesy, but are you talking about road accidents?
There is a very old truck case parked just after the Abuko Batwa, and that truck case is almost on the highway without a reflector.
Right. And nobody's removed it.
Yesterday in the evening, I almost biked into that. And it's been there now for almost 2-3 weeks now.
Yeah.
And I'll snap it today and I'll show it on the program on Monday.
Yes, I mean, had it not been for the rain 2 nights ago, I would have done something similar. I would have got out of my car and taken a picture because a big truck, one of these big lorries that carry sand, had broken down. And because it was raining heavily, but rather stupidly, everybody was going 100 kilometers and more per hour, a taxi just smashed into it. It was parked, it was broken down. Why are you smashing into a broken down truck? I could not believe how fast people were going when it was raining really heavily. I mean, people were going as if it was a brilliant summer's day, and you were speeding without a care in the world.
And how difficult it is to drive in the rain.
And the thing smashed. I didn't even, you know what, yes, it was raining, but you know what, on another day I would have thought, oh, I wonder if anybody needs help.
Okay.
I couldn't be bothered. I just drove on, because it's your stupidity that made you crash into that vehicle, you know?
Trust me, the recklessness of some of our drivers, it's in the next level.
Why should I stop to help you? If you're on a mission to kill yourself. You know, what is wrong with people? You know?
Yeah, I've seen drivers that their wipers are not even working this rainy season. They need to manage a particular rack, I mean, wiping their windscreen.
I was, listen, our colleague Mbodj was with me in the car, and he was pointing out cars in that heavy rain.
Mr. Ade, that's serious. Yeah.
Not only did they not have wipers, they didn't even have lights, and you could barely see because of the heaviness of the rain.
Yeah.
You could barely see, and yet there were cars without lights, 10 o'clock at night. Like, what the hell is going on?
And even if you have your full lights during the rain, your lights are like they are dim.
But that's why he was worried, because he was saying that in our car with full lights on, we could barely see.
Very hard to see. Yeah.
How are those guys managing, and how are they driving on the road without being stopped?
So I think it's high time now we start taking pictures of things that are happening which are not proper.
I think we should.
Then we show it on the TV and show authorities this is what is happening.
Yeah, at
And
So
least,
embarrass.
if I meet that truck there, I will snap it and we'll
yes.
Please, we will hold you to that.
take the number plate. Yes.
Yes.
So thank you, Mr. Ade.
A pleasure, as always. Thank you.
We will be here again on Monday to do these things.
And I hope we will have newspapers.
Yeah, so, all right. So we'll take a short break. After the break, then the click segment. We'll be right back.
QCell brings you the future with our ultimate bundles. Enjoy the best voice and data bundle plans in one package. Get unlimited data packages with flexible validity and enjoy what true internet feels like. Get 30 minutes of on-net and off-net calls with 5 gigabytes of data for just $350.
Or get bigger bundle packages from 10 gigabytes to 20 gigabytes with over 100 on-net and off-net voice calls and enjoy the fastest internet speed in the Gambia. You can also buy 1-day, 3-day, or even 7-day packages and enjoy unlimited data bundles with uncapped speeds. Just dial *343# today and experience the limitless capabilities of the QCell network. *343# should be your favorite code to dial now. For more information, call our customer care on 111. QCell. We innovate, others follow.
Step into the Espace Motors showroom for your luxurious name brand vehicle. Located along the Bertil Harding Highway, Espace Motors is the Gambia's authorized dealer for Chery, Kia, Ford, and now we bring you the new Peugeot Model 3008 SUV, 18-inch alloy wheels, 216 inches high ground clearance, keyless entry system, start and stop button, rear parking assistance system with reverse camera, adaptive cruise control with speed limit, LED daytime running lights, front and side airbags, 8-inch HD touchscreen. Not to forget our exquisite Peugeot Landtrek double cabin pickup with 2.1-liter diesel engine, 6-speed manual transmission 4x4, hill descent control, LED daytime running lights. Espace Motors, the authorized dealer for Peugeot. Visit us today or call us on 35 22 22 2 or 353 4444.
Do your banking the smart way with the new AgiBank mobile app. Transfer money to any bank account in the Gambia. Top up airtime for all networks. Pay utility bills. Check your account balance and view mini statements. Request for ATM cards. Request for checkbooks and more in a single touch. So, do your banking in a smart way. Do your banking now with AgiBank mobile app. Every time is banking time. AgiBank, your investment partner. You asked for it, and QCell is giving it to you with our new and improved Sunyu Bundle Mega Promo. Now you can get more data at cheaper prices. Buy any of our bundle packages and enjoy massive discounts. Dial *303# and enjoy browsing on the network with the biggest coverage. Buy a 20 megabytes data bundle for as low as $7 and 50 bututs today, or purchase bigger bundles up to 20 gigabytes. Yes, that's right, 20 gigabytes of data at your fingertips. With our mega promo bundles, you can browse more, chat longer, and stay connected on the go, anytime, anywhere. For more information, call our customer care on 111. QCell. We
Technology has always been at the forefront of our lives, and the way we use it has evolved drastically over the years. With the advent of 5G internet, we are entering a new era of technological innovation that promises to transform the way we live, work, and play. 5G internet is capable of providing data speeds up to 100 times faster than 4G, making it the ideal solution for streaming high-quality videos, playing online games, and downloading large files on the go. 5G internet is already transforming cities across the globe, powering smart cities, self-driving cars, and virtual reality experiences that were once thought impossible. 5G internet is also paving the way for Internet of Things, allowing for seamless connectivity between devices and the creation of a truly connected world. For the first time in the Gambia, QCell is bringing tomorrow's technology to you today with the launch of QCell 5G Internet. Get ready to experience the out-of-this-world wonders of QCell's 5G Internet. For more information, call 111. QCell. We innovate, others follow.
So we are back and we've almost come to the end of the program, but we cannot end this program without clicking. If you end it without clicking, man, that's my brother, Churchill Balde.
Man tripping.
My brother from another mother.
Wagwan.
I just love sharing this platform with you. You give me the energy.
Well, absolutely.
Ak suma auntie Julle.
Come energy drink.
Waaw, yaa nekk suma energizer bi.
Absolutely, yes.
It's your man right here, Churchill Balde. You already know the vibes. Of course, I'm not here alone. I'm here with the Moom tamit, he's one of the baddest managers in this country. I call him one of the baddest moom tamit. And then real baddest, waaye moom tamit bokk na si baddest managers yi, and he goes by Ali Wali. What's up, bro?
Yeah, thank you all. I'm honored to be here. As I said, just to refer, I'm the champion manager, not a baddest.
Hey.
You know, baddest and champion is different.
Wow, thank you. Thank you, thank you.
Yeah, but I'm the champion manager.
So yeah,
Thank you. So, wow, so, wow,
Because my artist is the artist of the year. So it's the champion at the moment.
I will give it to you.
wax nga dëgg.
So I'm the champion manager.
No,
Yes.
No, artist of the year moom.
Artist of the year?
Waaw.
Artist of the year?
So,
No, you are the champion.
Champion manager. Waaw.
yes, I'm the champion manager.
Waaw. Loolu moom, we are not going to dispute that. So D Jobs, soo buggee aga to his
No.
No, yeah.
level right now, moo nekk sa kaw.
No, he even accept that. He normally call me a champion manager.
Ah, nangu na. Okay.
But he's my mentor at the same time. He inspired us in the gym.
Okay, nice. Nice, nice.
Understand? He was here before us, and then but he opened the door for us, and he always encouraged and motivate us.
True.
I go by the name Ali Wali as a champion manager and the champion promoter. Your girlfriend favorite people choice, the only international model coordinator. I'm here at QTV once again.
I love that. I love that.
Best presentation so far.
I love that.
No, say xam na liggéeyam.
I love that.
So let's start with your journey into management. How did it start?
Yeah, first, like, I love entertainment industry. Just like me, I study AAT at MDI, and I work at FAO.
Okay.
One of the, like, my pay salary is good. Probably, like, they pay me a good money at the UN FAO.
Okay.
But I love entertainment. I love to see people succeed. I love to see people go there.
Okay.
Because I feel like Gambia, they are not giving much attention to the women, like ladies.
Okay.
And most of the time, they abuse them at their advantage.
Wow.
You understand? That's what happened in the Gambia. So, like, I start with the modeling industry, where I help a lot of models.
Okay.
They pass through my guardianship. Now they are international model today.
Mashallah.
So, like, my job as a management, that's how it started. Like, I was doing a model coordinator.
Okay.
Normally, I travel to Senegal, Bissau for there to do the runway show there.
Okay.
So, like, there was a time I organized this Gambian model versus Gambian artists, the football tournament to have the entertainment because they are all in arts.
Okay. Okay.
Like, artists cannot go without models, models cannot go without artists.
No. Artists.
Because when we have in a runway entertainment, we normally invite artists to do the interlock performance during the runway.
Okay.
And when the artists normally used to do the video shooting, they need models to on their videos.
Yeah, they need them.
So I said, why not I bring them on board on one platform? So it was a very successful event where we modeled male models and male artists. They did the football match, and the female artists and the female model do the football, and it was well entertained, understand that.
Successful. Mashallah.
So it's where ST approached me to be part of his team on 2018, the Saluto album.
Okay. Album. Okay.
Yes, so one of the greatest, one of the my breakthrough. Just like in life, I believe I'm a winner, and I'm a God-loving child. I'm a blessing.
Okay.
Just like anything I get involved, it used to have an upliftment or a progress because of my commitment and the clean heart and determination what I do.
It blossoms. Okay. Nice.
Because anything I do, I go with a passion and I go all out, 110% to it.
Nice.
I see it all through. So when we did our analysis in 2018, there was nothing like more than 15,000 audience normally attend for Gambian show.
A Gambian, yeah.
So ST was, during those, exactly.
During those days, it was a struggle. Yeah.
So during those times, ST was the first artist to stage an independent stadium for as an individual without involvement of international artists.
Individual. International artists, that's true.
So what we did is we are six in number to do the logistics. But I could remember we even faced the security problems.
Okay.
Based like we let only one gate for entrance. Because we did not expect we're going to have more than 15,000 people on that 2018.
The number of people coming, yeah. Okay.
So when we make a big breakthrough, a sold-out show at the Independence Stadium, I could remember that bring a huge successful to the Gambian music industry.
Industry.
And that following year, six Gambian artists represent in Sweden at a festival, where Baraham, ST, and Jizul, and yes, about six of them.
Okay. Yeah, Jizzle, Sophia, yeah. Yeah.
So that give them the breakthrough to go to this and that.
Nice.
So like I'm a part of the Gambian artist or Gambian music industry, that part contribute a breakthrough. And I can say that like being a promoter, it's not like to host an event or call it being a promoter, you need to produce a product. You need to bring things which they are invincible, they are not seen.
Nice.
I mean, so like I can say that one of the, my, that was another achieved, you know, but always you need to make a upliftment to raise bars higher.
Yeah. Bus. Okay.
Understand? So when we did that together with my brother Sarah to ST Brikama Boyo, he was one of the, my inspirer, my mentor.
Mm.
Just like we normally have a lot of conversations.
Okay.
So he's the one who gave me a lot of motivation. That make me easy.
To get to where you are.
That make me easy to put our to number one up there.
Nice. So, okay, speaking of management, we know, everyone knows that you are Our Gambia's management.
Yes.
How did you start a relationship with her? Were you the one that approached Our Gambia, or Our Gambia was the one that approached you?
Yeah, at first, like I was working with our dad when I was in St. Portugal.
Okay.
Yes, I could remember his dad was the first guy to give me a suit, When I was about to go to GRTS. Understand? So we have an event. I was part of the, I was up, yes, Papa Jonga Alaji, he was my mentor and my father.
Respect to the big man then. Okay.
Like we are the one who normally do the campaign for our best.
Okay.
Our and Abu and Fafa, they are younger sisters.
Okay.
They are the one who went to final. So they go for vote. So I was working at the Serekunda market, black market.
Okay.
So I will steal people's phone to vote for Awa.
Oh.
So he has more vote than
Other competitors.
the other competitor.
Yeah.
And that other competitor by then started opportunity as a singer because your brothers, they are all singers, they are famous by then.
Yeah.
Yeah. That influence that they have.
Nobody knows Awa, nobody knows Awa.
Yeah.
So he has the upper advantage than Awa to be up there.
Yeah. Yeah.
But because of the vote, Awa has the opportunity to represent Gambia in 2013.
Okay. Nice.
So when Awa was there, we normally do the mobilization for voting people until Awa go to seven finals.
Okay.
I was working with behind the scenes with her father.
Okay.
But Awa, like, we never met by then, he was a kid.
Okay.
So until 2017, I could remember, she called me, she engaged me to be part of her manager too. She said, "I want you to manage me." So, but by then I was busy with ST album launching, the following album launching like 2019.
Okay.
Because Gambia, they all know me with ST, part of the manager. It's my brother, we all go together. When we go to customers, we sleep the same bed, we have a deep conversation together and that. And then when Awa approached me, the following year I said, "Yes, let me do it." Because I don't involve myself which I'm not ready.
Right.
You understand?
Right.
So when I get to Awa and I went to her house and we have a meeting with the mom and stuff like that, then I said, "Yes, I can do this." So by then I met her, she's having a sister recording with, there's a one producer in the Gambia. So when I send her music to different people, it's like, the most important thing as a manager is two things. It's like to know the product you are dealing with, the product you want to market, to know the value price, to know the quality, what kind of the product is involved is very important, and to take control.
Market. Control. Ownership.
You cannot deliver without getting a process to the, I mean, do this, do this, stop this, stop this. Understand? Here should be a limited. If I don't have anything in control, I cannot be a manager.
So what is currently, what is your relationship with her? How is managing Awa like?
Yes, our now we just beyond only manager. We are just family now.
Family.
I swear to God, this like the mom and dad, they all call me my sons.
Nice.
Our and like when we are working, it's just way beyond like that. This me and Awa, we will stay in the same house like a brother and sisters. But that was a time, in fact, she was normally wash my clothes or I'm not look for what this and that. So we are, yeah, all domestic, just like she look me as a brother.
Oh, she was doing all the domestic works for you. Okay.
Understand?
So a couple of years later now, Artist of the Year. How does that feel?
Yes, yes, but like,
Well, is it something that you were picturing to come very soon in her career, like at the earliest part in her career, or you are looking at it to come later at her career?
no, for me, when I was starting the launching Awa, I'm the one who called Awa. I want to center your album launching.
Okay.
You understand?
Okay.
And then this day and this and that. I want you to do one thing for me. That's what I need from you.
Okay.
I need only at least two hit songs. The tone now leave it to me because I was working in the promotion before I work as a manager.
Okay.
I said I only need two hit songs. Because most of the Gambian artists, they do the album launching without any hit song. Bro, like work as an artist, you don't have to force people to like you or to support you.
Like you.
You have to
Nice.
That's why they say that bad thing advertise itself for sale, but good thing sell itself.
work.
Okay, nice.
Good product, when it's out there, you're gonna sell it.
So we don't have much time now. Let's delve straight into her incident, her unfortunate incident, I call it.
Yeah. Yeah, but like I can say that like to my analysis, I normally have a different options.
Okay.
Because we have been our since 2022 October on the 27th after the album launching, every weekend Awa is having a show in and out.
Okay. Okay.
All the corner, all four corners. The amount of show here, the quality of show here, there is no artist having this year. Awa deserve everything in the industry this year.
Okay.
Because he worked for it from 2022 up to now. Because we went up to Kartong, beyond the boundaries. We go up to Kolda, we go up to Senegal. We have a so different, like beyond the Gambian. And there are certain place we have an event that is more rougher than Kafuta.
Kafuta.
Our unfortunate is that occur.
Okay, but now let's center it on Kafuta.
Yes,
Now, how it all happened and what is the current situation right now?
this in a Kafuta show, when Awa came, Awa was not even feeling comfortable.
Yeah. Yeah. When Awa got to the venue, why was that?
Yeah, I got to the venue. But she was still, I mean, she feel it before the incident happened.
That there was something that bad that was going to happen.
I like, you know, sometimes like things you feel it before it happened.
You feel before they happen, yeah.
But when we were inside the car, she said, "Ali man dama favor, like wéruma this and that, ma ne ko no try rek."
Okay.
But like to be honest, dama ko gërëm di ko sant.
Okay.
There's a lot of things like do they ko bëgg a def waaye su ma ko poussé rek this and that, do it for your people rek daf dee mën
Mu def ko.
Waaw, soo léegi time bi jeex na, ñu ngi ñoo alaat, waaye léegi dañ bëggoon a wax ku ko jam intentionally la ko def, Ndax kooku daf doon enjoy crowd bi rek?
sa No, man, I can say that to the direction from the stone, and I said that like it's intentional. This the co meso parce que kum together, and it's from the behind.
Dafa mel ni lum taget.
And our did not sing even hit his song. It was like nice.
So the stone was thrown from behind.
First listen from the behind the crowd. You know that there are audience in the front,
Wow.
Yeah.
but this stone is from the behind.
Oh, it's behind. Okay.
And like when you say that it's from the arts, maybe it's going to be all eyes on me.
Yeah.
Or Mulo said that he was performing his song.
It's a stone or a bottle of water or what?
It's a stone. It's not a
It's a stone.
Wow.
bottle of water. And people probably they stone artists, bottle of the water. But this thing is stone.
So how bad is the injury right now?
It's a stone.
Yeah, and then the most excited for the first time I cried.